الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن.
Mbokk yi seetaan seen télévision Al Azhar Touba Média ak seen télévision bi nga xamante ni bi moo nekk ci site bi di Al Azhar Touba.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Am mbégte lool nag tey teew fii ci kanam Serigne Mamour Mbacké moom Cheikh Mourtada Mbacké. Ginnaaw ba ñu ko ziyaare, di ñaan sunu borom yàggal ko fii te wéral ko, dañu fas yéene seq rek ak moom waxtaan woo xamante ni dafay jëm ci actualité yi. Sunu laaj bu njëkk dañu koy tàmbalee ci mbirum éducation, ndax kenn ku nekk xam na ni secteur boobu mën nañu wax ni sa secteur la, ndax institut yi nga xamante ni sa waajur bu sell wa di Cheikh Mourtada Mbacké mu ngi ko sosoon ci 1974. Loolee wéyal nga ko, mu tàmbale woon ci seconde, ci primaire, secondaire, ba sunu borom dogal tey nga am ab université. Kon foofu la ñuy tàmbalee laaj bi. Ñu bëggoon a xam rek, sëñ bi, njàng mi ak université yi fi nu toll fan la, ndax mel na ni am nañu ay xibaar yu wax ni état bi sax orienté nañu fa ay ndongo, maanaam ay bachelier yu am solo. Kon sëñ bi, dañoo bëggoon a tàmbalee ak yow rek ci li jëm ci njàng mi ak université bi.
Waa kay, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay sant, sëñ Bay, ci jotaay bi, ci am ci mbégte bu baax tamit, ci rawatina ci wàll gi nga xam ne tamit yaa ngi ci jéem a gëstu, ñu jéem ci wax xëy na fiñ ci tollu ak li nga xam ne yëpp xëy na mën na cee am njëriñ. Donc loolu moom dana nekk suñu mbégte. Waaw, ni nga ko xamee, njàng la, njàng la, njàng day loo xam ne ñëpp wax, ku ne xam na ne lu nit war a def la. Yàlla moo ko digle sax, waaye nit da ko war a def, parce que Yàlla moo ko xam ne nit ki bu dul lim war a xam lépp mënu koo xam ci boppam, il faut que mu di ko jël feneen. Suñu borom bind nit ki ni ko mu di ko, kon moo war a jàng. Kon jàng, ku koy def ku ne jombul da nga am ku la jàngal wala boog muy foo koy jëlee. Loolu moo tax muy loo xam ne tamit lu yaatu la, lu yaatu la, ndaxte xam-xam mooy lépp. Sunu borom moo ko wàcceel doomu aadama, jox ko ko, nga xam ne béralu ko ma Sàmba, béralu ko ma Demba, béralu ko xeet wala béralu ko xeet wa ca des, da ko jox nit rek. Kon képp koo xam ne wut nga ko rek, mën nga koo am, ndax noonu la ko sunu borom doxalee. Moo tax mu wax, moo tax sax boo ko xoolee ci baat bi nga xam ne moom la ñuy wax ne moom nga xam ne mooy alxuraan, nga xam ne ci la tàmbalee ko, da ko def, maanaam kenn lay waxal, iqra, nga xam ne da ko jubale ci kenn, mu mel ne kon kenn ku ne rek war nga ko def. Li ci des it mooy li ngay laaj ci wàllu Al Azhar. Al Azhar, ni nga ko waxee la, sëñ Mourtada moo ko sosoon. Sëñ Mourtada itam du sos sax, waaye moo ko sofoon, ndax dañuy wax ne sos ak sof, lépp loo xam ne nit daf ko def ci lislaam mu di ci jëmale kanam, sof rek la. Waaye lépp loo xam ne mi ngi ci diine wala lu Yàlla digle, digle woon na ko, matal na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam matal na ko, wax na ko itam ba mu ko waxee na ko matal naa lépp, al-yawma akmaltu lakum diinakum, kon wa atmamtu alaykum ni'mati, ni'mati lépp ngi ci biir. Kon moo tax ñu gis ne kon loolu moo ci nekk. Kon sëñ bi dafa sos, dafa sof, dafa sof ci li nga xam ne moom la sëñ Touba ñëwoon moom itam, sof moom itam ci li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Moo tax tout le temps may wax ne da nga koy dinaay faral di wax ne toujours baatub tajdid bi nga xam ne sëñ bi wax na ko ci ay jàngam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci addisam ne maanaam jamono bu ne wala 100 at yu nekk, ni mu ko définir, ni mu ko définir, nga xam ne da koo tax di dana am ci min kulli umma man yujaddidu laha diina. Kon dafa mel ne kon tajdid boobu may wax ne toujours ñun niñ koy gisee rek mooy modèle ak système rek la ñuy mën a changer doxin, maanaam defin, waaye jëf-jëf bi moom benn bi rek la. Boo ko xoolee, moo tax sëñ bi bi mu ñëwee, wax nga xam ngeen ne da doon sëñ Tuubaa fekk dafi day jàngale, dafa fekkoon ñuy jàngale, maam waajuram nekk borom xam-xam, Maam Mor Anta Sali, Ay bokkam ñoom ñëpp ku ci nekk jàng, amu fekkoon fi boroomi xam-xam ci réew mi, boroomi nit diine yu mag yoo xam ne boroomi xam-xam lañu. Wante ndax ñuy ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am xam-xam boo xam ne kenn ràññet, kenn werantewu ko ci wàllu gune nag. Waaw, wante teewul bi mu ñëwee mu gis ne système nañu defee mën naa am soppi ko loo xam ne dana koy jëmee kanam. Bu fekkee da ngay soppi loo xam ne boo ko soppee da koy gën a yëkkatee, da koy gën a jëmale kanam, kooku la ñuy wax, loolu lañ ko mën a jàppe ñun ci sunu déggin. Loolu moo tax bu moom mu ñëw indi beneen système mu jàngale ci ni anam gi mu fi fekkoon, mu ne nii man laa gisee, di ci boole yar, di ci boole gëm-gëm, di ci boole liggéey, di ci boole ay qualité lu bari daal yoo xam ne moom wane na ne lii ci am njàng la war a bokk. Kon loolu dem na. Wante boo gisee ni muy may wax ne boo gisee toujours ni muy ni sëñ bi di bind tamit, jàngat bi day yokk, day yombul, day léeg-léeg mu xóot, léeg-léeg mu jafe, mais jafe bi mooy xër gi ñu bari di xër ba tax duñu ko lu ci bare, ñu bare bari na boroom xam-xam yaa ngi fa sax di analyser, waaye léeg-léeg ñu am loo xam ne dañ fay jaar noonu rek wala dugg ci ba ci biir léeg-léeg mu xaw des. Ñun nag ñu gis ne noonu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee, Sëñ Tuubaa ñëw loolu la def moom it, ñëw indi moom itam tajdiidam boobu. Xam nga maa ngi wax ne ñetti tajdiid yooyu muy wax, bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu nahja nabiyil Mustafa, bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu indal ilaahi nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Waaw, loolu kon dafa mel ne maanaam dafa wone ne maa ngi bëgg bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Kon dafa jekki-jekki ne man bëgg naa def dara, bëgg naa tajdid boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, man naa cee dugg. Waaw, topp ko noonu, topp ko noonu ba ne diini siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Kon foofu mel na ne dugg na, maanaam tàmbali naa def na. Kon ginnaaw fee daf ne woon bëgg naa, fii mu ne def naa, kon ba tey mi ngi ci étape yu nekk la ko jël. Kon loolu la def ci ñun, noonu nañ ko déggee. Bi nga xamee ne léegi boobu weesu na, nga xam ne moom jàpp na ne xëy na luy war a continuer yi tamit, moo tax may firi maanaam bi muy wax naan tariqatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Moom itam may wax ne ijtihaad yow boobu itam toujours mooy maanaam bi mu yéenee def, ginnaaw bi mu def, ginnaaw bi mu xam ne day weesu, keneen kuy ñëwit da ngaa war a def sa ijtihaad, da ngaa war a def jéem a beesal, jéem a defaraat, sos sof, mais nag ci ijtihaad. Ijtihaad mooy loo xam ne da nga cee seet, da nga koy def defin woo xam ne du wuute ak la jiitu, waaye dan mën naa am day, waaye day gën a rafetal te du génn cadre bi nga xam ne moo ko tax a jóg. Loolu lañ daan wax ci borom xam-xam yi ñuy doxe noonu. Kon nag sëñ Mourtada bi mu ñëwee moom itam foofu rek laa gis ne moom la jàpp ne foofu la gisee mu kasa kadi Institut Al Azhar. Muy jamono bu jafe nag, ni ma koy waxee, jamono bu jafe la, parce que mën naa wax ne lépp ci fi la ñu fekk, ndaxte booba tamit nit ñi comme ni jamono sëñ Touba rek bi mu indee école am boobu, ñu bari xamuñu ko woon, dañoo dem. Am na ñoo xam ne sax bi mu dee ne lii laa bëgg a def, dañ ne ko ñun dañuy dem. Waaw, dañ ne ko ñun dañuy dem, ndax dafa wax ne ku xam ne lii rek la fi indi woon, xëy na dégguñu waxam, moo tax kii koo xam ne lii la fi indi woon, man lii laay def, toogal wala nga dem. Kon ñi toog ñoo ànd ak moom ci système bi nga xam ne moom la fi sof, ndax dañoo defoon day sos, xamuñu woon ne dafay sof. Bon, sëñ Mourtada itam même chose la, bi mu ñëwee tamit école fekk na fi ay école arabe, waaye moom ci yoonu murit wi xëy na am na ñu ci nekkoon, waaye bi mu ñëwee moom di doomi sëñ Tuubaa xalaat def loolu, bon, du teewul ñu jàpp ne dafa am, dafa sos, dafa sos. Waaw, ba tax na ñu bari xamuñu woon loolu. Waaw, noonu la kon duggee ci loolu, mu teg ko ci yoonu pédagogue jàngale bi dëppook jamono, nga xam ne yow mën ngaa xam xam-xam yu bari, mën ngaa tënk, yaatal sa xam-xam, Ci anam gi nga bëgg a tëddu la, boole ko sa xam-xam bi nga soxla ci sa wàllu diine, waaye nga yaatal ko itamit ba ci sa xam-xam bi nga xam ne da nga ko soxla ci sa wàllu àdduna. Moo tax ñu tudde ko modèle école, maanaam Al Azhar boobu. Ñu tàmbalee ko ci ni nga ko waxee, ibtidaaiya, maanaam marxala ibtidaaiya bi wala ba mooy primaire bi, dem ci maanaam élémentaire, ba ci i'dadiya mooy moyen bi, ba ci thanawiya bi mooy seconde. Loolu lañ nekk ba xale yi di jàng, ñi di am, ñu tàmbalee ko ci ay certificat wala ay BFEM ni ñu ko daan waxee, ba ci ay baccalauréat. Loolu lépp ci biir njàng mi lañ ko doon, noonu la continuer woon. Waaye nag bi ñu demee ba dem ginnaaw bi, bi mu demee nag, ñu gis ne comme ñoom toujours da ngay sos, da ngay sof rek. Boo dee sof, da nga ci boole seetal nag li nga xam ne jàngat ko bu baax nag, ba nga xam ne sof ba du ëpp, du day gën a yaatal, waaye du yàq li nga xam ne moom ngay fekk. Loolu ñoo ko taxoon ñu créé loolu ngay ñu kar ñu tudd li ñu tudd institut université Cheikh Ahmadou Bamba. Université Cheikh Ahmadou Bamba looloo ko indi. Dañoo dem ba àgg ci xam ne mënatu la ñàkk. Am na ci tuuti rek luñ ca boole woon, loo xam ne xëy na waxoon nañ ko sax bu yàgg, waaye teewul ñu di ko faral di baamu, ndax boobu dañoo gis ne sunu doom yi nga xam ne dañ leen di yebal ñuy génn, demoon nañ ba suñu génnee léeg-léeg dañuy jaawale culture ak xam-xam, wala ñu dañ koy jaawale ak bu ko defee léeg-léeg ñu dem ba ñu dugal leen ci wala ñu fàtte ne xam-xam leen indi, jéem a yokk seen xam-xam, jéem koo yaatal, jéem koo gën a xóotal. Loolu la leen di yóbbu, waaye dañu dem ba nit ki la ñuy jàng. Ñu gisoon ci at yële ñu commencé ñu di dugal ay xalaat yoo xam ne du diine, lu dul ay xalaati nit la yoo xam ne amul solo. Ñu gis ne kon li gën mooy nañ yokk sunu njàng mu gën a xóot, waaye tamit ñu yokk gën a yenn, gën a sàmm itam sunu jikko ak sunu comportement ak sunu doxin, ba xam-xam bi gën a ëpp, sunu diine gën a déggu, sunu doxin it gën a rafet.
Université, kenn ku nekk xam na ni ay charge la, ndax bariwaa na ñu ciy dugg ñoo xamante ni dañ ci yaakaar doole jàmbur, lu mel ni wut recommandation ci état bi ngir dem ci pays arabe yi, sàkk ji fa ku la jàppale. Ñu gis ni université Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ngi dox. Ndax sëñ Mamor bokk na ci ay xalaatam jéem a wut lu mel ni recommandation, ñu boole la ak pays arabe yi pour nga dem wut ñu la jàppale ji, wala déet?
Xam nga, ñun, man laa mën a wax parce que sañ naa juger sama bopp wala mën naa wax, maanaam li ma tax a jóg da dul wut alal pour wane ne da nga caa bëgg a def dara. Ñoo bëgg a def dara, loolu ba alal bu ko laajee nga alal ja dem ca. Maanaam wuti ngir def dañoo taxut a jóg, dañoo bëgg a def ngir am, ngir def. Xam nga kon bu boobaa, ndax ki nga xam ne moom lépp lu muy dugg alal rek ko ca dugal, wala tur, wala am na ay calcul, kooku xëy na mën na songu dara ne lii bu ma ko songee jombul, bu ma ko waxee wala bu ma ko feeñalee, ku ko dégg te loolu mu yanu maanaa ci yow, mën nga caa def sa alal, mën naa ko def bunt it wutiwaayu alal, loolu moom am na. Waaye ñun Yàlla dimbali ñu ba loolu tax ñoo jóg te def te li fi ñu toll itam ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax xam nga ni nga ko waxee, université du lu yomb. Nekk nañ ci di ci liggéey lu ay at. Yàlla dimbali ñu ci itam nag, ci ubbil ñu ci nag, ndax tamit am na loo xam ne tamit da ngay xam ne ubbil ubbi Yàlla moo ko mën a def ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu jaarale sunuy message ak lépp lu ñu jëmale ci Yàlla, ci moom lañ ko jaarale, parce que moom moo foofu la moom la ñuy roy ci ni mu ci lépp. Waaw, loolu xëy na moo tax moom itam doxinam ñu gis ne kon ñun bi ñu koy li ñuy tàmbali jàngat nañ ko bu jàng lu bari, sonn ci gëstu lépp lu ñu xam ñu def ko ci, lu ñu xamut it ñu gëstu fexe ba xam yoon yi, muy lu jafe itam nag. Waaye mësuñu calcul wala ñu mu tax ñoo jóg, ñuy jóg ne dañuy jéem a samp université parce que buñ ko sampee xëy na mën nañoo am fu ñu ñaan ndimbal ñu jox na ko fa. Loolu tax ñu ko samp, ndax biñ koy samp ba léegi si kenn mësu cee dugal Lenn loo xam ne dañoo dem ne la indil ñu ko ci, wala da ngaa dem ne la, wala ñu dem wuti ko feneen. Waxuma la nag muy génn biir réew, bitim réew far, kooku moom mos sax am Al Azhar ci boppam sax loolu xamuñu ko ci. Waxuma laa nag université Cheikh Ahmadou Bamba, kooku moom mosuñu ko ci xaar.
Waaw, gisoon nañ ni sëñ bi itam ca ndoorte la woote woon nga fi ndaje mu mag loo xamante ni ki fi jiite woon réew mi ñëwoon na fa. Gis nañu ni turu université bi itam sonn nga ci, ndax université Cheikh Ahmadou Bamba bi ngay door yaa ngi ko tudde woon université Al Azhar, soppi tur wi tudde ko université Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye mu mel ni booba fekk na gouvernement bi agréé woon na ay nit ba jox leen tur woowee. Ba nga koy sàkku ñu xamal la ni joxe nañ ko, mel na ni ña ko yoroon fexe nga ba jot ci tur wi, waaye am na lu ca waroon. Bi nga jotee ci turu université Cheikh Ahmadou Bamba bi itam, ndax fi ndoll am na ay ndaje wala yoo xamante ni bi ndaje universitaire la yooyu ñi ngi koy waajal mu jëm ci université bi wala déet?
Xam nga Al Azhar mooy institut bi, maanaam bi nga xam ne mooy njàng mi nga xam ne moom lañ ko tuddee, moom la ko sëriñ bi tuddee. Bi ñu xamee ne nag maa ngi koy tuddee Daaral Alim sax laa njëkkoon a wax ne, waaye lu mu ci mën a doon ginnaaw bi ma ne daal loolu sax lépp li am solo mooy sëñ Tuubaa moo gën a valable pour ñun Al Azhar. Al Azhar xam ngeen ne Égypte la nekk, jaamia la bu yàgg nag boo xam ne am na ay junni at ak lu topp ci jamono yi. Daara moderne la sax, ndax moom looloo ko tax, looloo ko taxoon jàng diine ko taxoon jóg. Ma ne sax ne daara moderne la ko modernisé. Waaye bi ma dem ba ñu ne comme ñun nag li ñuy bëgg mën naa am sax mu dem ba pour ñun ba léegi si jàpp nañ ne war naa mën dem ba weesu foofu. Te it ñaare Cheikh Ahmadou Bamba pour ñun moo gën a valable Al Azhar ci ñun, parce que turu Cheikh Ahmadou Bamba moo ñu indil lu bare. Ñaare bi itam war na dugg ci monde boo xam ne bu boobu, maanaam ci barab yoo xam ne bare bu xam-xam la, ndax sëñ bi li mu fi def lépp xam-xam la, bind na lu ne, wax na ko lu ne, kii na ko. Kon ñaareel ba pour ñun tur woowu moo gën a valable ci ñun, ndax boo nee jaamia Al Azhar doo xamante fu muy jëme. Ñaareel ba tamit sëñ tu Cheikh Ahmadou Bamba moo gën a dëgg, moo gën a valable pour ñun daal ci gàttal. Ci tur Azhar bi moom nañ ko yemale ci institut bi nga xam ne moom la tuddoon. Waaw, li ci des mooy loolu la. Xam nga bu fekkee da ngaa nekk ci réew, foog nga topp seeni loi. Waaw, dafa di tur boo ko xasee jël, moo xam société la, moo xam tur la boo xam ne ba nga xam ne protégé nga ko, maanaam état da koy nangu, benn la ci nangu. Bu ci xasee nangu benn boobu, duutu nangu keneen jël boobu tur. Loolu da koy def. Loolu dëgg la. Moo tax ñun tamit dañoo defoon ne Cheikh Ahmadou Bamba moom Cheikh Ahmadou Bamba la, ndax gis ngeen ko sax loolu daanaka ñu bari sax duñ ci xëy na ku nekk yaa ngi bind sa feet du Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag pour mu nekk ci këyit woo xam ne dañ koy day tege ci yoon, boo ko xasee def benn yoon duutuñu ko nangu defal ko def ko ci beneen. Loolu rek la woon. Loolu it bi mu amee, Yàlla def nag ay professeurs yoo xam ne ay universitaires lañu, ñoom itam ñu amoon seen agrément université buñ naroon a buñ bëggoon a ubbi ba dox liñ ci def yépp nag ba ubbi sax tàmbali seen lépp. Bi nga xamee ne ñun bëgg nañ loolu ba état bi ñu bëgg ko mu dugal ko ci plateforme am ci wàllu kii bi, ci la ñu wax nag ne bu dee loolu nag dootuñu nangu, dootuñu ko mën.
Duñ la mën a jox tur wi maanaam.
Mën a jox tur wi ndax mënatu ko ci lañ soog a nag. Waaye nag ñu wax ñu ñi ko yore, ñu demit ci ñoom, wax dëgg Yàlla ñu am ay professeurs yu am solo lañu. Ñu ne ñu daal xëy na li ci nekk rek mooy nag da nga cee sonnoon, bari ci ay frais yu xaw a am solo yooyu daal buñ ñu ko delloo. Yàlla def ñu ne nag ñu delloo leen ko, te Yàlla ñu ngi leen ci sant nag, ndax booba mënoon nañoo wax jaay, janoon nañ ñu ko jaay ko ne ñu jënd ko, waaye dañu noo delloo la frais yi rek, lu mu bari lu mu mën a toll it ak lu mu mën a kii itam pour ñun moo ko moom jaral nañu ko. Loolu daal moo ci am.
Waaw sëñ bi, ñu gis ni université bi yaa ngi tabax, waaye université bi maanaam université dafay recevoir ay bacheliers. Mu mel ni la jiitu woon bu njëkk doonoon ay centre d'excellence, léegi ay faculté la. Ba mel na ni bu yàggul doon nga daje ak ay nouveaux bacheliers yoo xamante ni dañ leen a orienté ci faculté bi nekk Bambey. Ndax loolu mën nañoo xam état bi fi ñu toll ñaata étudiant la ñu orienté gun mu jëm si ci sa université bi ak kañ la ñu ko tàmbali?
Waaw, ci waaw, am na lu ma bàyyi woon sax ci li nga njëkkoon a laaj ci maanaam.
Ndaje ma.
Ndaje, waaw, Ci ndaje ma nga xam ne xëy na defoon nañ ko bi ñu def lancement université bi, muy loo xam ne ci lañ doon wone liñ ci bëgg, niñ ko bëgg a doxalee. Bi nga xamee ne am na tamit, bi ñu ko tàmbalee tamit noonu lañ ko defee. Dañu ne fii nga xam ne mooy fi ñu ko tàmbalee woon ba def fa lu xaw a takku, nañ ko def ay filière, maanaam nañ ko def benn lu ñuy tudde système ci université bi, maanaam barab bu ne ñu xool la nga xam ne buñ ko fa defee wàll googa dana dëppoo ak barab boobu. Moo tax ñu tàmbalee ko noonu, moo tax ñu tudde ko ay centre d'examen, ci ay faculté la rek, ndax loolu la, ndax ñi am bac rek ñoo fay nekk. Léegi moo tax ñu tàmbalee ko fu mel ne Dakar, gis nga lañ fa def muy lu jëm ci technologie électrotechnique yu demee noonu. Bu ñëwee ba Bambey, ñu def fa foofu tamit foo xam ne agriculture lañ fa def ak élevage. Waaw, bi ñu ñëwee ba Touba tamit ñu def fa finance islamique, nga xam ne dañ ci jëm ci commerce boo xam ne bu gën a niru, bu gën a dëppoo ak diine la. Ak bu ñu demee ba Ndar, ña nga fay liggéey boo xam ne moom itam tuutee ci des, moom tourisme lañ fay def ak agro industrie ak pisciculture, maanaam lu jëm ci bay ay yooyu. Noonu lañ ko séddalee. Bu li ci deset mooy, xam nga, université tamit du classe rek. Waaw, ndax boo xasee dugg ci niñ ko jëlee, dañ cee boole lépp loo xam ne day tasaare xam-xam, parce que jàngale, xëy na jàngale ci classe kooku du ñëpp a koy def, mais am na ñoo xam, am na jàngale moo xam ne mën nga ko def boo xam ne ñëpp nga koy jàngaleel. Koo xam ne mënta nekk ci classe sax mën nga ko jàngal, muy li ñu tudde conférence yeeg, ndax loolu lépp dafa bokk ci biir jàngale. Waaw, loolu itam dañ ko dugaloon ci programme bi. Dañu ne suñ demee ba taxawal ñeent wala yooyu, loolu sax 2000 booba sax daanaka tàmbalee gu ñu njàng mi ba ñuy xalaat, ndax boobu dañoo defoon ne sax, man damaa defoon ne boobu damay tàmbalee sax ci conférence yi ak yooyu, waaye ginnaaw bi ñu ne nañ tàmbali jàng ba pare. Waaye 2000 daanaka 6 la woon lañ ko xalaatoon ci Bruxelles. Booba ñu ngi dem si yàlla sa maam Balla si ambassadeur ba fa nekkoon laa njëkk, foofu laa ko njëkk xalaatee ci 2006 defe naa ne, xaw ma 2005, ne ko daal suñu sañoon dama bëggoon a def benn mbootaay goo xam ne conférence rek doo ko tax a jóg. Booba sax am na lu ma ko tuddoon sax, ne ko gis naa ne loola la ci ëpp léeg-léeg la ko taxoon a jóg du ko. Kon ñun daan donte amuñu doole waaye ay nit, mais am nañu, ñu ngi ci biir, am nañu, fokk ñu jéem a def daal. Buñ ne lii da fokk looy def da nga koy roy, ndax dafa am ñoo xam ne loolu foofu lañ toll, xam ne lépp lu nit def dañ koy copier rek lañ cey def, maanaam xalaat duñ xalaat mukk, lu ñu def daal nga topp ci di defaat. Ñun nag loolu dafa mës a nekk suñu doxin. Lépp luñ gis ne daal lii jàpp na baax na, dañ cey dugg xool ko suñu bopp, dugg ca. Buñ ci Yàlla defee ñu am ca ndam, muy noonu. Buñ ko ca amut it ñu xam ne nii lañ ko gisee woon. Waaye mësuñoo xool kuy def ak yëfi jàmbur wala dugg na fii, yooyu mës a nekk sunu doxin. Lii ñu ci def lépp it amul lenn luñ ci def loo xam da nga ko dem copier ji ko, wala nga dem wëri nit, wala nga gis kuy def nga def ne moom. Loolu moom mosut a bokk ci sunu waaw so doxin. Loolu moo tax nag ñu boole ci conférence yooyu. Conférence yooyu nag, wax naa ne ci daaw 2005 la woon, xaw ma 6, bu Yàlla defee Maam Balla moomu ndeysaan di ambassadeur, ma ne ko woon côté diplomatie bi nga toppatoon ñu ko ñu mën ko njëkk a def ci, Yàlla def mu gaañu, ñu tegoon ko ci suuf bu far Yàlla def ñu ubbi université bi. Ñu ko ubbee nag, ñu bëgg a commencé nag série conférence yooyu nag nga xam dafa boole ak njàng mi. Moo tax ñu bëgg ko tàmbali. Bii ñu ci bëgg a def sax, ñu ngi koy defee fii ci Dakar. Bu soobee Yàlla dinañ ko def le 14 mars. Ñu ngi koy xool nuñ koy jàngate, waaye lépp dafa nekk, dafa dugg ci biir université Cheikh Ahmadou Bamba.
Kon mu mel ni si système universitaire bi, bi nga daataan tàmbali, sonn nga ci lool ba ay universitaires de renommée internationale ñoom nga tànn pour ñu saytul la système bi nga xamante ci la université Cheikh Ahmadou Bamba di doxee. Mu mel ni tam kon ndaje moomu ay universitaire ak ay boroomi xam-xam yu jóge ci réew yu bokkul ñoom ñooy war a daje si Ndakaaru.
Waaw, loolu la. Li ko tax jóg daal mooy loolu Biir université bi la bokk. Am nañ ñu bari nag ñoo xam ne wax nañ ne danañ ci ñëw bokk si.
Kon muy conférence bi war a am le 14 mars ci Dakar. Mais orientation université bachelier itam, étudiants yi, ndax mën nañu am une idée ci ñaata bachelier la état bi orienté vers l'université Cheikh Ahmadou Bamba?
Xam nga, biñ daataan tàmbali université bi, dafa amoon lu ñu ko taxoon bokk, lu ci bokkoon mooy wax naa leen ne lenn li bañ a baare génn bi, ndax gisoon nañ ñu xale yi di changer ci yeneen jikko yi ak di indi loo xam ne moom lañ fi gis léegi sax. Kooku bokkoon na ci. Wante ba tey bokk na ci tamit fexe ba maanaam étudiants yi nga xam ne nag moom la ñu état bi di jox, fexe maanaam ñaareel bi tamit am diplôme boo xam ne diplôme d'état la. Foofu lañ njëkk a tàmbalee sax. Ñun ba ñuy créer suñu université, dañ ko ne woon dañuy def ne, ndax boobu état bi dafa reconnaître woon bac bi, baccalauréat bi ñuy am fii. Boobu ñun ñoo am suñu bac boobu, beneen jàngalekat, beneen école arabe bu ne am nga sa diplôme boo xam ne moom nga joxe ci wàllu baccalauréat. Ñu doon ci liggéey ak état bi di ko demandé, mais bi mu jafee dañ xam ne diplôme du aw kayit rek la. État mënul joxe, wax naa ko ba tàyyi ci suñuy waxtaan ne état mënul joxe diplôme te xamul li ngay jàng lan la. Waaw, moo taxoon ñun dañ ne woon comme noonu la, bu ñu amee, bu ñu joxee ni suñu bac ba pare, nañ kari, nañ jël benn centre. Loolu sax moo ci tudd centre d'excellence. Moo tax sax centre d'excellence bi dañuy defee na centre d'excellence ci lu beru la wala lu nekk institut, mais li ko indi woon mooy bachelier yéen amoon ñoo xam ne suñu bac lañ koy jox ñun, ñu am baccalauréat, ñu bëgg koo dugal leen université ci enseignement supérieur. Ñoo tax ñu ne leen ñu tànn ñi nga xam ne dañoo amoon ay notes yu baax ci matière scientifique yi, ne leen nañ leen bere. Ci lañ njëkk ba ñu njëkk a def lu mat, def naa ne 30 nit la ñu tànn ñi jiitu ci seen kii. Ñu ne kon nañ leen defal électromécanique, électrotechnique, ñu def BT, BTS. Loolu moo taxoon loolu. Ñooñ biñ ñëwee nag, ba ñuy def seen diplôme, dañoo dem ci lycée technique sénégalais yi nga xam ne bu ñoo fay fa la ñuy defee BTS, BT, te ñoom defuñu woon français. Parce que bu ñëwee dañu ne langue moom langue la rek, wax la rek. Kon nañ dindi barrage langue. Barrage langue bi mooy bu fekkente ne xale bi nekk ci kii bi, il faut mu mat lu mu tuuti tuuti mu mat ñaari langue bi muy jàngee, mooy bu arabe bi, waaye mu am ñaari langue yeneen yoo xam ne tamit obligation lay doon, muy bu français ak anglais bi. Loolu bu ñu ko defee, xale bi jàng, ñu jàng. Bi ñu jàngee, bi ñu demee nag di def examen ci lycée technique yu Sénégal yi, yu officiel yi état bi, ci lañ jëlee sunu candidat, pesé ko kii leen, ñu participer. Ci lañ amee résultat bi njëkk am, muy 22 personnes, 22 candidats lañ amoon. Ñoom ñëpp ñu jàll ci BTS, nga xam ne ñoo raw ñañ fekkoon ci wàllu nekkoon lycée technique bu français bi. Foofu lañ ko ma état bi nag xam ne lii lu sérieux la, ci lañ nangu accepté nag daanaka baccalauréat bi bu Sénégal far def ko bac national. Moo tax nag ñu di ñu jox nañ ñu li ñu jox jot étudiant, maanaam lu mat naa man 400 wala mu ëpp ko, ndax ñun ñoo ko demandé woon ne ko ndax ni muy yóbboo université Cheikh Anta Diop, di ko yóbboo Gaston Berger, di ko yóbboo ci yeneen université yi, noonu la ñuy yebal, noonu lay orienté ay étudiants ci ñun. Ñun nag ñoo ko ne woon bu ñu mënoon a dimbale sunu bachelier yi nga xam ne ci ñun la ñuy jàng, ndax dañoo bëggoon a topp ki nga xam ne moo jàngee ci ñun primaire, moyenne, seconde ba ñëw ci enseignement supérieur. Kooku lañ bëggoon moom mu ñëw continuer ak ñun ba enseignement supérieur ba muy ba doyal, ba muy pare. Loolu moo tax nag ñun ñu ne woon kon suñu sañoon ñu jox ñu ñi nga xam ne dañoo am bac te jàng woon ci Azhar. État bi it loolu mu ñu ciy jàppale. Dëgg la, mi ngi ñuy jox yeneen étudiant, dina orienté yeneen étudiants yi jàng feneen, ndax lu ñun tamit duñu wax ne ñun ñii rek lañ bëgg, ndax tamit réew mi rek la ñu bëgg, ñëpp suñuy doom lañu. Waaye nag ki nga yar bu muy ndaw ba egg ci foofu, boo sañoon moom ngay continuer, ndax comportement bi itam am na ci solo, ak it da nga mën a am lu bari, da nga ko ci mën a kiiwaale. Kon liñ ci indeegun daal ci étudiant war naa ëpp 400 nit.
Kon mën nañoo jàpp ni 400 étudiants orienté nañu leen. Kon sëñ bi, bu ñu jógee ci mbirum njàng mi, jamono ji coow yu bari na ci biir réew mi ci ay nataal yoo xamante ni journal bu nekk France, ñu di ko wax Jeune Afrique, moo ko defoon jëmee ko ci sëriñ bu mag bi.
Ba mu indi fi ay coow ak ay marche. Ñu bëggoon a xam rek, sëñ bi, yow ban commentaire ngay def ci loolu nga xamante ni Jeune Afrique defoon na ko te jëme ko ci Serigne Touba.
Waaw, jërëjëf. Loolu tamit bala ñu ci kii, ñu ngi ci félicité waat mboolem ñi nga xam ne gis nañ ñu wone seenu naqar ci loolu, manifester ko, def ko ci jàmm, di ko tàmbalee ci kilifa diine yi, ñoom ñëpp ko naqarlu. Waaye kër yi itam, muy Touba ba ci Daaru Muxti ba ci dëkk yi ci Sénégal yëpp daal. Loolu dafa am solo, mooy kenn ku ne mettit lu nga ne lii yow la dal, parce que ki mu touché dafa jël dundam bépp def ko ci ngir def ko ci sunu borom, ngir nit kese. Kon lépp lu dal ci moom rek, nit ki lay gën a naqari, parce que moom nit a ko taxoon a jóg ginnaaw boromam bi nga xam ne moom lay jaamu. Loolu kon ñi ngi félicité mboolem nag ñi nga xam ne gis nañu ne, wala mboolem ñi nga xam ne am nañ taxawaay boobu, def seen manifestation, feeñal seenu naqar, ñu ngi leen ci félicité bu baax. Rawatina nag niñ ko defee, defin ko ci jàmm, ndax bërki maa ngi wax bërki dem ne def gi jàmm nañ ko fexe ba gën koo saytu. Waaw, bu ñu am buñ ci dugal leneen, ndax mën na nekk piège, mën na nekk maanaam ndëgg sar ni ko wolof yi di waxee, ndaxte lislaam ak fii nga xam ne moom la toll, daanaka ci yu mel noonu la tàmbale woon. Xëy xëy dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gannaaw bi ñu dal ci lu ne ñu wax alxuraan, am na ci bind yoo xam ne boo ko gisoon da ngay tiit sax. Kon yàgg nañoo dal ci lislaam ngir xool. Man dama daan wax ne mosuma d'accord ci di def manifestation di ci def ay violence, même bu ma xamee ne sax dañ daan wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara, damay bëgg ñu tontoo ko wala ñu doxale ko doxin boo xam ne ña koy def du ñu am bunt, ndax léeg-léeg ak fiir lay doon. Waaw, ci bii ci sëñ Touba tamit dañoo jàpp ne ak fiir rek lay mën na cee nekk. Mën nekk fiir, ndaxte boo ko xoolee léeg-léeg ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax na jullit yi dañuy jóg. Moo tax ma ne man daanaka ñun dañu daan wax ne ndegam Yàlla mi nga xam ne mooy bind nit di Yàlla, moo dem ba doomu aadama di ko wax wax joo xam ne moom bu doon koy amul, ndax Yàlla moom Yàlla la, moom lu koy naqare lu koy naqare waxin lay doon ci moom rek, waaye manees naa wax ne lu koy naqare lay doon, waaye Yàlla moom lu koy naqare rek lu koy neex, ndax moo Yàlla daal jeex na. Waaye ci waxin da nga xam nit fi la toll, mooy wax ne ni mu ko mu di ko nettalil boppam, waxal taxada rahmaanu waladan, ba mu alxuraan naan laqad ji'tum shay'an iddan yakaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru jibalu haddan. Maanaam Yàlla ni nit ne doy na waar, ndax dem na ba wax ne Yàlla am na doom, ba nga xam ne loolu asamaan bi nga ko déggee sax moom da doon di doon bëgg a fet, suuf bëgg a xar, doj yi màbb ngir tiit, defe ne yëf yi la cay jóge ci musiba du yem ci nit rek. Yàlla di ko nettalil boppam. Kon nit yàgg naa wax lu ak njaaxum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk fi, lu nañu yàq ko ko, wax ko ko muy dégg, def ko ko muy gis. Waaw, nit ñu baax ñëpp, kenn ku ci nekk am nga lu mel noonu. Mais man fi ma ko jàppe ne fiir la pour murid yi ak jullit yi Sénégal yëpp sax, parce que murid yi bu ñu ko waxee ñëpp ko bokk, ndax lii wane na ko, ndax gis naa ne ñëpp ko méttilu manifestation bi, kuy murid, kuy tijaan, kuy xaat, ñëpp a ko naqarlu, kilifa diine yi tamit di ci, parce que xam nañ ne lii raam ci ñag bi la jëm. Bu ñu amee ndam fenn, fépp la ñuy maasale. Loolu moom seen stratégie la. Kon bu ñu waxee loolu te ma gis ne ma gis ci lu xam lu ma xam, ndax maa ngi dem ci biti réew, wax naa ne gis nga ren ci Nations Unies, maanaam depuis 27 at, Amérique bi nga xam ne moo ëpp doole ci àdduna bi, gën cee mën a gëstu yi tamit nit ci wàll gu bare foofa, depuis 27 ñi nga fi def benn journée Bamba Day boo xam ne Cheikh Sëñ Mourtada lañ ko defaloon, ñu di ko fa feet, ñu di ko fa màggal. Te at bu jot ñuy defee conférence yi gën a mag ci grande salle yi nga xam ne moo nekk ci Nations Unies, nga xam ne kenn mos faa wax waxi diine. Kon loolu lan moo koy maye lu dul ñu xam, ndax ñooñu du ñu làmbatu, du ñu gis nit rek, kenn du sol say grand bu bëgg say nangam nangam rek ñu gis la, xamuñu yooyu. Ñoom nit ku mën di doon dañ koy jàngat ba xam ban façon nit la, gëstu ko, toppal ko seen bopp. Kon ñoo dem ba xam ne kon murid yi xam nañ fañ jóge, xam nañ ci lépp, ba di leen may loo xam ne mosuñu ko may kenn, muy ñu defa def ci diine ci loo xam ne mosuñu ko defee foofa. Te bañ ko fay defee ci condition yi ñu koy defee, da ngay xam ne ñii am nañ confiance ci ñoom, ndax Nations Unies ci boppam dugg fa rek yombul.
Waaye am nañ ci ñoom kóolute boo xam ne la ca war ci nga xam ne moom la ki sax am nañ ci ñoom kóolute. Nga di ko, ñu di ko def foofu, di ko def ci dëkk yu mag yëpp, di ko def Italie, am fa ay bés. Ñooñu ñëpp foo ci dem ci autorité yi, moo xam police la, moo xam ci renseignements généraux yi, moo xam ci service d'ordre bu mu mën di doon, boo leen laajee wala dañ lay wax ne la, wala kilifa yu mag ya, su ngeen di toogee la ngeen di wax, la ñuy njëkk a wax mooy Sénégal yi ak murit yi niti jàmm lañu, niti liggéey lañu, niti liggéey lañu, kër lañu. Loolu tubaab yi xam nañ loolu, xam nañ ko parce que ñoom ñëpp seen i yëf, seen i ñu ngi joxalante seen i communication. Boo amoon benn problème ñoo koy ñu wax ko. Kon bu fekkee ne mu ñu jàpp ne sëñ Touba tamit li mu def ak fii ci sunu réew war naa mën a dem ba lislaam lu mu perdre loon feneen wala luñ ko ko ñaawale woon, sëñ Touba rafetal ko ak ñi mu àndal mooy ak ñi ay bokkam ñi mu ko nekkal fii. Te loolu tubaab yi xam nañ ko ndax dañ koy wax ci ay conférence, di ko def, di ko wone. Kon est-ce que mënuñu jublu ne ñii kat mën nañoo dem ba yëf yi nekk ci nekk ñu may leen jàmm, ñun itam nañ leen jéem a fexe boole leen ci violence bi. Kon nañ wax lu rëy rek, bu ko defee ñoom seen réaction mën naa am. Loolu ñu leen doon tuumaal ne nit yi jàmm lañ, loolu ñu génn jam. Loolu man de pour man noonu laa ko gisee. Moo tax may toujours may recommander, may wax ne nañu fexe ba buñ ci def dara loo xam ne dafay niru lu ñaaw, dafay niru lu violence, dafay niru lu violent, parce que mën na nekk ak fiir goo xam ne suñ ko xasee te ñun lay jig naar lay jig keneen jigunu. Ndax loolu tey su amoon tur bi ñu am, image yi ñu am ci Europe bi, am ko ci Amérique yi, am ko ci Asie, am ko ci fépp ci dëkk yi nga xam ne ay bokkuñoo ñoom ay xeet. Image boobu mën naa dem ba ne ñu la ndekk ñii kat dañu leen defoon nit jàmm lañ, waaye ndekk nit lañ ñoo xam ne ñoo gën a sauvage, ñoo gën a nangam nangam, ñoo gën a nangam, dëkkale nu foo xam ne nun lan lay jig ñale duñu jig. Kooku rek laa ne woon nañ ko ci bàyyi xel. Loolu moom mën na ci nekk ak fiir. Moo tax feeñal saw naqar ci ku la def loo xam ne ñaar na kooku ñu def ko ngir sëñ Touba jaar na ko, parce que nag sëñ Touba war na noo jaral nu, ndax mu jaral noonu nañ ko ginnaaw boromam, mu def loo xam ne loolu lépp war naa siggil deru nit ku ñuul. Kon nag bu fekkente ne am na ñoo xam ne xamuñu wala ñi nga xam ne ñoom lislaam rek leen moom la ñuy bañ a dégg, kuñ ca dégg aw turam nga feeñ ca, nga sëñ Touba am ci, ndax bi mu fi ñëwee dafay fekkoon ay nit ñuy xeex, ñu kii. Xam ngeen ne Maam Mor Anta Sali sax bi muy dem Ñooro, Maba Jaxu woo ko. Kon nag su fekkente ne loolu am na, lii ñu xëy xëy carrière ko, kon war nañoo jàpp ne bu ñu feeñalee sunu naqarit, nañ ko feeñal ci anam goo xam ne dara luy yàq wala luy jëm ci violence du ci am. Loolu rek lañ ko gisee ñun. Waaw, beneen bi tamit léeg-léeg it xam nga réew mi moom dafa xaw a doy waar ci ay ñoo xam ne danañuy férantal ci bare. Moo tax daal loo xam ne niñ def baax na, waaye nañ fexe ba ak lu mu yàgg-yàgg ak buñ provoqué fexe bañ defaat yeneen provocation tamit, na ko àddina bépp bàyyi xel na buñ yëngutu fenn di fa def loo xam ne dafa niru yàq wala dafa niru violence. Feeñal gi nag moom mën nañ ko def, waaye nag nañuy bàyyi xel ne mën na nekk fiir goo xam ne ëllëg luñ ca def mën nañoo jël suñu tur eggale ko foo xam ne ci wax defal yàqal ñu loo xam ne la ñu am ci bitti ak am ko ci àdduna bi te ñëpp xam ne sëñ Tuubaa xam nañ ko. Bu ko defee loolu mu di ko yàq, loolu rek daal nañ ciy wax.
Waaw sëñ bi, kon xam naa sama laaj bu mujj ci yoonu murit lay jëm, ndax dañoo gis ni Cheikh Moustapha El Karim mi nga xamante ni moo njëkk a wuutu ku tedd ci Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, liggéey bu rëy bii mu liggéeyal waajuram muy jumaay Tuubaa ji, ba mu koy door ci tool àllarba yi ci ay ëllëer la ñu ko liggéeyee. Maa ngi gis fu tubaab bi di wax ni Cheikh Moustapha dafa la wutoon ay mbànd yu mag yoo xamante ni bu nawet jotee fu déeg nekk ci Sénégal murid yi dañuy roñ ndox ma def ko ci mbànd yooyu pour bu nooree ñu di ko tabaxee jumaa ji. Ba mu fi jógee itam Serigne Fallilou Mbacké ñëw ñëwee loolu kër Cheikhub Serigne Touba bu ne wala rakkam ju nekk am loo sasoo ci jumaa ji. Même main d'œuvre bi itam cheikh yi dañu doon joxe Daaru Moti, Daaru Salaam, kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne ci solidarité ak ñaqu murid bi ci la ñu ko tabaxee. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi njëkk a laaj milliard bi mu ñëwee foofa la jaar. Cheikh Salih Mbacké ni dajale naa 10 milliards ndax joxe bi dafa jiitu laaj bi. Kon yoonu murid liñ ko xamee mooy sëriñ bi ni def leen, murid yi def ko. Waaye jamono ji mu am leneen lu feeñ loo xamante ni indi na coow te xamuñu kan moo ko def. Loolu moo di lan? Dañoo gis ni ci biir Orange nga xamante ni bii Multinationale bu ñuy wax France Télécom ñoo ko moom. Dafa am benn application wala li ñuy wax Orange Money, ñu def fa loo xamante ni dañuy laaj addiya électroniquement di ko jaarale ci Orange. Mel ni ndax murid yi dañoo joxeetul, te ki fi toog toogaay ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Sidil Makhtar, 1140 yi muy laaj, ñu ngi koy dajale, kenn ku nekk di jox ka nga yaakaar ngir mu dajale ko. Waaye ñu jekki-jekki rek gis ci biir application boobu, soo ko defee daf lay wax ne la ndax da ngaa bëgg a participer ci jumaay Tuubaa ji wala jumaay Masalikul Jinaan wala daaray Poroxaan wala Mbàkke Kayoor. Boo nee waaw, mu jox la benn code, nga dugal code bi, ñu dagg ko ci sa crédit. Te xaalis boobu xamuñu ndax xaalis bu xalaal la, xamuñu. Sëñ bi daal, loolu la ñu bëggoon a xam, yow lan moo ci sa xalaat suñu demee ba léegi la sosoon yoon wi. Wala fi dañuy wax ni ku wat pàq bañ la daan xàmmee, kenn dootu la xàmmee. Sëriñ bi dafa daa wax jëf leen, ñu jëfal ko. Tey ñu dem ba di jaar ci internet bi di laaj addiya yoo xamante ni xamuñu ki koy laaj kan la, xamuñu xaalis bi bu ñëwee ci ban compte lay dugg. Loolu tam daal, sëñ bi, bëggoon nañ cee am sa xalaat.
Xëy na loolu liñ ci mën a tontu du bari lool, ndaxte ñun, man ci sama bopp, maanaam dafa am noo xam ne noonu la ñuy gisee, te am na gis-gis yoo xam ne boo ko dee gisee léeg-léeg mën naa am mu wuute gis-gisu keneen. Bu fekkonte ne da ngay nit day am maanaam ubbiku ku bokkut ak moom gisin, mu ne la am nga ci sañ-sañ. Waaye dafa am ñoo xam ne seen gis-gis dafa yaatuwut, dafa xóoti, te mooy ku bokkut ak ñoom gis-gis rek da nga leen a bañ wala am noonu seen noonu ngeen. Ñun nag dañoo doxewul noonu. Ñun lépp lu bokkut ak sunu gis-gis kenn mënuñu caa dugal, kenn mënuñu caa tax a def. Dëgg la, daanañu defe noonu, sëñ bi daana ko def ngir xud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim bihaa. Kooku alquran ko wax sax, jëlal ci nit ñi loo xam ne da nga koy defe nang, da nga leen koy raxase. Kooku mu mënuñuy sori. Mais nag buñ demee ba am ñu ko taafantaloo far di ko wuteem alal, nga xam ne jàpp nañ ne laaj moom soo ko defee rek, te dama daan dama dégg ci ku wér mu ne ma sëñ Tuubaa ci boppam dafa waxoon ne addiya bu leen ko xalab, maanaam na ngeen ko bàyyi ba mu waddal boppam. Kooku dafa wax boo xam ne, mais teewul ñuy seet ñi nga xam ne xamuñu lu dul nga wax leen ne leen indi leen nangam wala nangam ci ñu defal leen ko ci nangam. Loolu mag ñi lañu koy def parce que xam nañ lañ koy defee, seen système ñu koy defee. Waaye bañ demee nag ba sàmm ku ne dugg ci am sa am laajum xaalis moo xam ne yow danga yaa ngi ci tabaxi ay satu, yaa ngi ci nangam nangam, yaa ngi ciy dugal, wala nga taafantaloo kilifa wax ne moo nangam, te fekk mën naa am sax yaa waxoo ci yow fi am. Xam nga dafa am loo xam ne daf ñuy bëgg a dépassé. Mooy buñ demee ba lu bare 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 ci wàllu buñ demee ba maanaam mbirum matériel mel ne day bëgg am position bu am solo boo xam ne dafa mujj bëgg a phase, maanaam bëgg a far moral far. Loolu dafa mel ne, te loolu li koy def mooy ñi nga xam ne ñoo war di wax, ñoo war di dimbale nit ñi. Buñ téyee seeni làmmiñ rek bàyyi ñoo xam ne xamuñu ci dara ci yëf yi, yoon wi ñorul leen, seen bopp leen ñor, seen daraja, seen wutum alal, seen nangam nangam, ak ñoo xam ne xamuñu sax far diine. Loolu yëpp xalaat yooyu rek foofu lay jóge. Moo tax ma ne li gën a am solo mooy lépp loo xam ne, moo tax damay wax ne am na addis bi may faral bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa ne kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi. Boobu addis ñëpp a ko dégg, mais ñëpp a koy wax, mais déggin wi léeg-léeg mu xam ne dafa manqué. Mooy responsabilité. Képp ku Yàlla jox responsabilité, jëlal ko sa bopp, bu ko jox keneen. Yow mii sa kër mbay, boo waxee ne sama doom maa nga kër ga, maa nga dem, lu la fa neex def, lu fa def maa ko wax, boo fa yàggee boo dikkee da nga fekk sa kër tas, parce que boppam lay wone. Kenn doo wax kenn ne ko maa ngi nii, sama lépp a ngi ci yow, muy di la wone, du ko def. Bu génnee yow lay wone. Loolu nag mën naa yàq, parce que nit ku ne Yàlla daf la jox responsabilité boo xam ne yow la ko jox. Boo ko jëlee responsabilité tegg ko jox ko keneen, fokk mu yàq, parce que du ko mën, ndax dadul niveau am, ndax yow même ko jox yow la ko yan. Loolu lépp xeeti may buntu nit ñi, ku jóg fa laa kii xamul ci diine dara, lépp looy dugg ci calcul lay doon. Bu dee da ngay def nangam, bu dee da ngay def loolu, moo indi ba lu ne manes nag. Lii nga wax wóoruma de, xaw ma nu mu demee, mais mën na nekk, parce que mën na nekk ay calcul.
Ndax am na ñoo xam ne lépp lu ñu dugg rek, lépp lu waxtu wu ne rek, lu leen di indil xaalis la ak nuñ ko, te mënuñu, jàpp nañ ne mënuñu ko am ci lu yomb, te mënuñu ko, te Sëñ Tuubaa wala lépp loo xam ne jàpp nga ne lu baax la, boo ne moom laay def, nit ñi danañ ca sawar. Bu ko defee nag yow fekk leneen nga ci jublu. Kon weddiwuma, dàquma ne ay lobby la boo xam ne mën na nekk, boo xam ne ay groupe bu ko def. Moo tax loolu yëpp war nañ ko toppatoo, war nañ ko toppatoo, parce que nag yëf yi mi ngi bëgg a dem ba daanaka ñi nga xam ne ay noon lañu, ñi ngi bëgg a am lu ñu wax, ñi nga xam ne ay soppe lañu itam ñi ngi bëgg a am kersa, ndax matériel dafa jiit, dadul baasu yoon wi. Yoon wi moral la, yoon wi liggéey la, yoon wi jaamu Yàlla la, yoon wi dignité la. Nekkul loo xam ne yoon wi liggéey la. Kon nekkul loo xam ne lu laa lu fu alal mën a jóge rek nga dem jëlee ko fa. Loolu moom moo tax ma xam ne kon jàpp naa ne loolu warul mën a nekk nekkinu, loolu mën na am. Moo tax nag ma jàpp ne li am solo mooy kilif ñi nga xam ne ay war nañ ko toppatoo. Kenn ku nekk fa nga nekk nga wan mën nga koy toppatoo ko ba xam nu mu demee. Moo gën ñu lëmas lëmasal ko nii rek, parce que tamit am na yoo xam ne léeg-léeg bu amee dañuy daal di koy fàtte mu jeex, waaye am na loo xam ne bu tàmbalee léegi mën naa dem ba egg foo xam ne leneen mën na caa judd loo xam ne sax far dana ëpp loxo. Te àddina bi léegi lépp benn benn néeg rek la, ñëpp ko bokkule. Lu fi yëngatu yëngatu ci des, te ñu ngi nuy bëgg a baatale ci seen lépp alal rek la. Te Sëñ Tuubaa loolu tax ko woon a jóg. Moo defar nit la ak am li ko nit ki jëm, am na ko liggéey, waaye lu bànneexu àdduna ak alal àdduna dajale ko wut ko wut daraja, loolu wut taxul woon yoon wi jóg. Kon nag responsable ñi nga xam ne am nañu baat, nañuy jëlal seen responsabilité. Waaw, ndax kat ëllëg ñoom lañ koy laaj. Waaw, loolu daal lañ ci mën a wax ba ma def ne daal loolu ñun d'accorduñ ci anam googu, waaye itam d'accorduñ ci itam ñu bàyyi ko noonu rek bañ koo gëstu, ndax lu mu ci mën a doon mën naa nekk.
Waaw sëriñ bi, kon bala ñuy tàggoo ak yow, danañu ñëw ci li nga xamante ni bi itam lu indi coow la, muy affaire jihadisme. Ndax bu yàggul rek gis nañu ay Sénégalais yu nekk Libye, waa ji sax aw turam mi ngi tuddi Abou Jaafar Diop, ni ñun ñoo ngi fii, ay jihadiste lañu. Ci li ñuy bëgg mooy bu nu dellusee Sénégal, jële fa gàmmu, jële fa màggal, jële fa itam ziyaare barab yi kilifa yi nekk Sénégal, muy mbir mu doy waar. Te ñoom nee nañu ci benn groupe bu ñuy wax Dawla Islamiya ca la ñu nekk. Te loolu doomu sénégalais boo xamante ni Jóob la sant, ba ni man su ma dellu si waatoon Sénégal, sama waajur bu jigéen moom lay njëkk a rendi. Loolu di mbir mu doy waar, ba wax nañu sax occidentaux yi fi ñu toll ñi ngi wax Sénégal bàyyi leen seen bopp xel, ndax dem nañu Mali, dem nañu Burkina, kon mën nañu ñëw Sénégal wala Cameroun. Foofu tam sëñ bi bëggoon nañu bala ñu tàggoo ak yow rek nga indil ñu fii ay leeral.
Waxuma sax ñu di ñu ci boole, mais dañ leen a tax a jóg te egsi nañu ba noppi. Li ci des nag mooy ñëpp xam ne xam seen bopp, xam ne te dafa bari Sénégal léeg-léeg dafa am ñoo xam ne yóbbaale leen dafa yomb lool. Keroog beneen nit nga may wax ne dafa nekk ci jàkk di fa julli, am nit ko fa fekk yorub sikk moom bu gudd, woddu boole ci. Woddu kañ lañ ko daan woddu? Yemen ñi nga xam ne am na culture ya ko fay def sax du ñëpp. Nga xam ne koo xam ne loo dégg ànd ca, kuñ la xëcc nga dem. Kooku am na ñoo xam ne te fi mu ne am nañ xale yu ñu fi yar yoo xam ne tey jii boo leen ne woon taal leen seen bopp, ñu taal seen bopp, parce que loolu lañ leen gëm la woon. Ndax baatu jihaad niñ ko yàq sax dafa ñaaw, parce que jihaad mooy daawa rek. Daawa sunu borom ni mu ko waxee: ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Al hikma, sagesse boobu sunu borom di wax ne kooku mooy jihaad. Wal maw'iza, ñoom duñu sax ma maanaam waaraate bu rafet sax duñ ko def. Bu ñu lay waar dañuy tànn ay yi nga xam ne sawara lay doon. Mujaadal la nag moom bu ñu koy def far mooy bu ñu bëggee wax ak yow, bu ngeen amee benn polémique bu am ci seen diggante, xeex lañ koy far soppi. Ñooñu duñ loolu moom dañ dem ba baatu jihaad, man dama naan léegi sax est-ce que baatu jihaad sax tuddati ko mën a amati na sens bi mu amoon, ndax daawa rek la, maanaam défendre sa bopp ci bëgg a dugal nit ci lu baax ci kaw koo xam ne daf la caa bëgg a indil coono. Loolu rek moo doon cosaan, waaye gàddu sa jaasi ne. Mais pourquoi? Lan mooy tax ñoom buñ bëggee def loolu dañuy dem fekk ku nekk ci sa biir jumaa, fekk ku ne ashhadu an laa ilaaha, kenn forcé wu ko ci, fekk ngay julli, fekk nga ne lii la, ñu tàmmali ne dañuy rey ñooñu, ñi nga xam ne ñoom d'accorduñ ci loolu wala wedd nañ loolu, ñu baleen fa. Kon xam nga ne ñooñu duñu ay julli sax far. Loolu nag Réew mi nañ ci jëlal seen bopp. État moom état la, kooku ñoom ñu ngay def seen la ñu war def, mais état mënul, mënu ko, mënu ko, mënu loolu, mënu ko régler. Nit ñi nañu ci jéem a jëlal seen bopp seen matukaay, bañ a xeebati dara. Waaw, képp ku ci amati màggal wala ngénte wala gàmm wala ndaje, bàyyil xel nañ ñooñu. Te Sénégal dafa xat, te lu fi yëngu lum tuuti tuuti, nit ñi mën naa nekk loo xam ne tukkital àdduna lay sunu coono lay doon. Moo tax daal liñ ci wax mooy nit ñi nañ bàyyi xel loolu, te ñooñu ñi ngi ci réew mi, bari nañ fi lool te samp nañ fi. Te man yàgg na maa wax ne leen nañ bàyyi école, njàng mi nañ koy saytu. Wax naa ko état bi, ñi ma ci mën a xam. Egg nañ nag foo xam ne bu leen wóoree ne fii mu nekk li fi ne ak seen xalaat fii nag mënuñu koo jëm, mënuñu ko bërëj bërëje moom, teeylu ko lañ koy def. Ndax teeylu ko mooy fexe ba barab bu ne ñu samp ñoo xam ne ñoo fa dëkk gëm loolu. Ndax bu fekkente ne ku sant Jóob la wala ma xam xaw ma nu mu sant, mën naa am sax boo demee ab seex la waroon doon. Ku dem bu dem bay xalaate noonu, kon am na ñu ndaw ñu tuuti, xale yu ndaw ñu nekk fii ci biir Touba gi wala mu nekk ci feneen wala feneen, ñoo xam ne sol nañ leen yoo xam ne tey luñ fi bëggoon a def mën nañ ko fee def te kenn du leen mënal dara. Dañoo amagul, dañoo eggagul nag fañ tasa, waaye ñi ngi liggéey liggéey boo xam ne booy boo kilifa yi nañ ci kilifa yi nañuy jóg, nañuy gëstu di wax. Waaye toog rek luñ la wax, luñ wax, loolu du taxul, du mission bi. Te ñi ciy sonn surtout ndaw yi, sunu doom yi. Nun xëy na ay mag lañu, xëy na balaa jëfee ak bay tasaaroo, mais ndaw yi nga xam ne ñooy ay nañu xalaat, jéem a jàng, jéem a fexe àndandoo, jéem a fexe ba xam nu ñuy fege yooyu. Mais état mënul loolu, mënu ko def. État mënul fekk loolu, parce que koo xam ne yow mën ngeen a dëkk ci genn kër, mu la muy xalaat mënoo koo xam, lam lay def mënoo koo xalaat. Kon nag ñun daal fépp foo xam ne lii ngay wax daal, ñun lépp loo xam ne lu maanaam façon tiitin wu nekk am nañ ko ci ñun ci suñu côté, parce que dañoo xam lu ci bare, xam nañ ci lu bare. Voilà, loolu daal ñun la ñuy wax ci daal mooy nit ñi nañu defaru, bàyyi xel yu bare, bañ a xeeb dara, xam ne li leen tax a jóg mooy tariixa moom du amati ci réew mi. Te loolu yàgg nañ cee def, yàgg ngeen fee gis weer wu jot ñu ne duñu wareendoo ñii ñi ci nga xam ne am na ñoo xam ne bu weer wi ne woon fàng sax te am ña leen jiite defuñu ko, ñu ne du weer, seytaane la, parce que dañoo topp ay nit te topp wuñu leen ci xam-xam, lu dul ci alal ak ñàkk fayda ak ñàkk fuñ jëm. Loolu nag ñun tamit nañ ci jël suñu ay matukaay, mooy jàngal xale yi, teg leen ci yoon li fi sëñ Touba bàyyi woon, di fi kilifa yu baax yi bàyyi woon, ñu teg leen ci jàng. Waaye bu ñu bàyyee nii ku ne di dara ku ne dajax dajax fu ne nga jëm fa, jànguloo, xamoo, bëgg àddina, bëgg dara fu ne nga dugg fa. Te loolu amee yabeel goo xam ne tamit am na ba noppi. Waaw, ndax jàng boo ko defee, ki jàngul mënoo taa wax a wax a wax ba nga wekk ko. Waaw, bu ko defee nag loolu ñi ngi am buntu gis ne lu baree baree bari na mu waroon a demee demewu ko. Bu ko defee dañu am layu mën a jàkkaarloo ki nga xam ne mën nañ ko ne lii ak lii mën nañ caa teg seen bët, taf yow doo ko ci man. Bu boobaa nag day indi jafe-jafe, waaw.
Jërëjëf sëriñ.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala sigali bi furudin wa sunan.